Waaye ku bàyyi sa lépp ci loxoy nit ñi moom da nga ko réccu, ndax nit ñi moom amatuñ yitte ci dara dara. Buñ suulee ba pare ñaan ga ñuy joxe, ñaan ga gën a gàtt la ñuy joxe, ndax bëgg faa gaaw a jóge. Boo ni woon nañ fi daaw ñun la xaju fi. Fii de su ko fi defee moom waa Daaru de laay gis ñuy jël seen temps moom ci bu 6 heures jotee bu ñu amateem néew dañ koy fanaanal, ndax li ñuy def moom xaju fi diggante foofu ak timis. Waaye bu dee fii moom 6 heures mën nañ cee suul 100 personnes bala ñoo noddu gee, bala ñoo noddu timis 100 ñu suul leen. Te du dara, na sax rek moo nu ko teg. Loolu lu doy waar la te mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax doomu aadama war nay laaj, waaye boppam lay laaj, mooy fii ma ne lu ma fi indi. Xam nga defoo demande ci naa dem àdduna, kon war ngaa laaj lu la fi indi. War ngaa laaj itam loo fiy def. Biñ la fi indee ba pare, ginnaaw indiwoo fi sa bopp, dañ la fi indi, war ngaa laaj luñ la fiy def loolu lu mu doon. Te dañ ni la danga fi jógee, war ngaa laaj léegi fu ma jëm, fan laa jëm, bu ma fi jógee fan laa jëm. Foofee nga jëm am na koy taseel, war ngaa laaj ki ngay taseel kan la. Yooyu boo ko laajtee moo lay pousser ci jaamu Yàlla. Ñu bari nag dañoo jàpp ni suñ borom moom daa démissionné ci nguur gi, mooy da koo joxe lépp dem toog na lee, te loolu amut. Loolu amut. Suñ borom démissionné wut ci nguur gi, génnewu ci loxoom, daa yàkkamtiwul nag. Lenn lu ci nekk da ko wutal waxtu, waaye su ca àggee dana ko def. Bam ne danaa leen rey ak léegi delluwaatu ca, te bis bi set ñu gàddu suul yi. Ni nga gëmee loolu ngay gëmee ni laneen la ca des suñ borom bu ca àggee noonu la koy defee. Am na ko doon wax Sëñ Abdou Xaadir ni ko damaa bëgg nga firil ma Alxuraan. Sëñ Abdou Xaadir ni ko kullu nafsin saa'iqatul mawtu gëm nga ko? Mu ni ko loolu koy amul nattable, loolu moom ñëpp gëm nañ ko. Mu ni ko léppi Alxuraan noonu la mel, lu suñ borom wax ni danaa ko def dana ko def, comme ni dana rëq sa ndigg dana rëq sa ndigg te kenn du ko saafara. Te kullu nafsin saa'iqatul mawtu moom mooy ku judd repp nga,